Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di amaat mbégte lool di kaat yéen ci xibaaru météo yi. Fi ñuy tàmbale mooy asamaan si daanaka leer na bu baax, na bëriwul loolu nag, ànd nag tàngaay boo xam wàññeeku na ci fan yi, parce que amoon na 40 degré ak lu tegal, mais 40 degré yi daanaka amuñu ko ci réew mi. Fajar gi nag dina commencé sedd tuuti. Sama mbokk njóobeen bu ñu ko déggee nañ xam li may wax, parce que commencé nañoo tàngal ndox fajar gi. Ñu xool nag nataal niir yi muy defee ci Afrique sowu jant, ay niir daanaka bëriwul. Niir yi nga xam am nañ ko ci géej gi lay jógee, laal tuuti ci bët saalumu réew mi. Tàngaay bi nga xam ne desandi na tuuti côté Sahara lay jógee, laal ci côté Ferlo bi. Seddaay bi nga xam mi ngi jóge Europe nag commencé naa ëpp tuuti, laal diggante Ndar ak Ndakaaru. Ba tax na tey jii ci guddi jëm ci fajar gi, ñu xool seddaay bi nu muy demee. 20 degré 1, 20 degré 2 la ñu am ci gox goxaan yu bëri digg réew mi. Ñu am 20 degré diggante Ndar ak Podor, 20 degré 2 ñu am ko Matam, am 20 degré 1 Bakel, 20 degré ñu am ko Tambacounda. Mais seddaay bi dina gën a fës ci gox yi ma leen di limal, muy Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, Kaffrine ba côté Kédougou. Mais nag diggante Kaffrine ak Sédhiou sax foofu mooy gën a sedd, parce que na am 10 degré 7. Li ci des yëpp 20 degré lu tegal nañuy am. Dakar mooy gën a ñàkk seddaay guddi gi, parce que na am 20 degré 4. Ñu xool bëccëg gi nag tàngaay bi nu muy demee. Tàngaay bi daanaka dina wàññeeku tuuti, parce que digg réew mi 30 degré 4 la ñu am diggante Mbour ak Thiès, 30 degré 6 ñu am ko Diourbel. Bu ñu demee ba ci Ziguinchor, 30 degré 4 la ñuy am, 30 degré 5 ñu am ko Sédhiou. Bu ñu demee ba Kolda tamit naka noonu. Bu ñu demee ba ci penku bi, 30 degré 8 nañ ko am diggante Matam ak Bakel, 30 degré 5 ñu am ko fële ca Kédougou. Tàngaay bi dina gën a yee tuuti fële ca Dakar, ndax dina am 20 degré ak 9. Maanaam bëccëg gi Dakar mooy gën a tàng, guddi gi du moins, mais bëccëg gi Dakar mooy gën a féex tuuti. Nee nag raw gàddu gi nañ ko am diggante Kaffrine ak Tambacounda, foofu 30 degré ak 9 la ñuy am. 40 degré daanaka amuñu ko, mais nag foofu mooy gën a tàng par rapport ak gox yi ci des. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, temps yi dinañ tàngaay bi wàññeeku na bu baax, wàññeeku na ci fajar gi jëm ci guddi gi, mais nag tàngaay bi des na tuuti. Mais nag raw gàddu gi tey jii fi ñu koy am diggante Kaffrine ak Tambacounda la mu am 30 degré 9. Donc mbokk yi, loolu la ñuy indi leen tey, mais bu leen fàtte dem suñu site yi ANACIM, YouTube, Twitter ak Facebook pour ay xibaar yu gën a ràññeete. Loolu la ñuy indi leen tey, di leen dig daje ba suba ak jàmm. Wasalaam.